Alors sama gars yi, maa ngi leen ziar ci loolu leen nekk, bàyyi ni ci jàmm. Ok, comme d'habitude rek, yéen ñi nga xam ne yéen ay topp ABDN ci affiche yu rafet yi, affiche yu tar yi, ngeen abonné ci chaîne bi, dégg ngeen, bu ko defee ngeen man di am tous les affiches yoo xam ne ñoo ngi koy defar. Temps yi xawoon naa gëj a defar affiche loolu sax, waaw, mais xaw rek ñu ñàkk jot. Mais boo xoolee, lii mooy PixelLab. Man gis naa ñu bari ñoo xam ne bu bula bi lañ yor, bokkut ak bii nag, mais benn bi la quoi, ñoo kii, mais bii moo ko dàq fuuf, dàq ko defar ay affiche, gën koo rafet la ay affiche. Waaw, bii boo ko defaree ba noppi sax, bu génnee fi mu toll, mën nga jàpp ne Photoshop moo ko defar wala ay mooy loolu daal, ci machine lañ ko defaree yoon, fekk ne sax alors que téléphone rek lañ koy defaree. Waaw, mooy loolu. Léegi tey nag dañuy jéem a essayer benn diplôme. Maanaam diplôme bi nag kenn moomu ko, dañ koy essayer, dañ koy essayer nii rek comme pour débutants yi nga xam ne bëgg nañoo mën ay affiche ak yooyu noonu quoi, bëgg nañoo mën ay affiche pour créer ko quoi. Xam nga diplôme moom mooy loolu. Léegi dañuy ñuy topp ñu wan leen ko léegi léegi. Yaa ngeen jëf. Ok, ginnaaw biñ jëlee su ñu ñëwaat jëlaat beneen pono teg ci muy motif bi. Léegi dañuy jël benn règle ci lay genre lu mel ne règle rek, benn genre bant, ñu yóbbu ko ci kaw. Noonu lañ koy wàccee, gis nga noonu. Léegi après maam boo leen dee xool, yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg a man kii bi, da ngay xool ci suuf. Boo xoolee ci suuf, fi la koy liggéeyee noonu ci suuf noonu. Buñ koy daal, buñ paree nii danañ ko copier mu doon ñaar ñaar la war a doon. Boo xoolee léegi, dañ koy copier mu doon deux. Gisoo, léegi copier nañ ko. Après ñu ngi jëlaat, maanaam laa bëgg a nëbbu benn cercle bu ma fa defoon, mooy cercle bu bleu bu ma fa defoon. Léegi moom laa bëgg a nëbbu, nga xam ne noir laa ko def, nga xam ne cercle boobu léegi dootul feeñ. Gis nga ko noonu, nga xam ne cercle bi moom dootul feeñ, léegi da koy làq. Gis nga ko noonu. Ok, moo ngi noonu. Léegi ñu jëlaat bi ci des, beneen bi ci des, yóbbu ko ci ruxu bale moom lay fële cercle bu bleu bi di feeñewaatee, rëdd bu bleu boobu di feeñ. Léegi moom tamit fa lañ koy dugal. Bu ko defee ñëwaat koy bàyyi foofu. Bu ko defee léegi day doon noir, day doon noir comme fond bu mag bi nga xam ne moo nekk ci kii bi, moom mooy génn daal presque, moom nga koy yaakaar, mais doo xam ne daal liñ ko modifié waat foofu noonu. Ok, léegi dañuy ñëw ñu daal di écrire, def diplôme. Léegi nag maam diplôme nag nekkul ni comme ça dañuy créer diplôme carrément ne comme ça dañ koy defaral diw, déedéet. Maam ñun ñooy xool rek luñ suwaa ñu bind ko ci, maanaam comme bala ñoo kii nii quoi, dañuy xool rek luñ suwaa luñ ñu bind ko ci, parce que dañoo bëgg a wan rek kan nit ki nga xam ne bëgg na créer diplôme wala bëgg na créer affiche wala bëgg na créer logo, moom nii rek la koy créer. Yomb na ba bëgg dee. Moo ngi nii comme niñ koy defee nii, ñun créer nañ ko ci loo xam ne mooy loolu. Gis nga ko ci motul sax une heure de temps, du yàggul dara daal, noonu la demee. Ok, léegi ginnaaw bi ñu defaree, biñ bindee suñ diplôme ba noppi, dañu daal di xool benn écriture bu nice bu méngoo moom, ñu dugal ko ci, def ko ci noonu. Léegi dañuy jël boobu noonu, bii la ñu jël bi ci kaw nii. Ok, ñu wàccee ko, teg placé ko foofu noonu. Gis nga, mais gars, ñu leen fàttali ba tey ngeen ni abonné, di partage, ngeen mën a jot yeneen vidéo yi. Même YouTube ABDN moo fa nekk. Yéen ñi nga xam ne ko bëgg a seetaan complète bi yëpp yëpp yëpp. Même Instagram àllu borom Daaru Njaay moo fa nekk. Comme dab rek ABDN bi la, mooy signification bi. Facebook tamit noonu lay demee rek.
Waaw, bu ko defee moo ngi noonu. Léegi dañ daal di continuer suñu écriture. Après bu ñu placé benn rëdd bii nii rek, ñu teg ko ci kaw, tolloo la ko ak rëdd bi nga xam ne moo nekk si beneen rëdd bu la ba nii. Bu defee ñu daal di ñëw jéem a créé waat. Après ñu xool luñ ci li nga xam ne moom lañ choix ñu def ko ci. Xam nga diplôme moom mooy loolu quoi, diplôme moo xam ne yaa ma neex quoi, maa tey quoi, noonu laa ko defee quoi. Xam nga rek bëgg gars yi nu mu tuddati léegi. Non, gars yi ñoo ngi tuub di xam naa diggante boobu dañoo xawoon a jàpp, moo tax foofu noonu yaakaar naa xaw nañ coo def ay fautes yu bari na, parce que vidéo bi dafa xaw a raw, dafa xaw a raw, diggante boobu dafa xaw a raw lu bari. Waaw, mais après bu ñu def ginnaaw bi ñu bindee loolu, après ñu bind tur ak sant Cheikh Diop. Léegi dañuy wàccee Touba gi def ba foofu. Léegi bopp buñ paree danañ bindaat numéro téléphone, bindaat date de naissance bi. Bu ko defee loolu tamit da ciy baax ci créer diplôme. Waaw, lii nag boo gisee ñu créer ko, ñu boo gisee ñu def ko it, maanaam mooy dara quoi, nekkul ne comme ça diplôme bu jàmmoor la wala nangam nangam quoi. Waaw, dañ doon essayer rek pour wan débutant yi nga xam ne bëgg nañoo mën ay affiche ñu kii ko. Léegi ci diggante dañuy defar suñu benn rafetal bu naaj rek, bàyyi ko ci, ñu def ko blanc. Ok, léegi ñu dugal ko foofu noonu, xëccul bam normal nga noonu. Ok. Gars yi, ñu leen fàttali ba tey ngeen abonné ci site bi, dégg ngeen, boo defee ngeen mën a jot yeneen vidéo yi. Képp koo xam ne bëgg na formation Photoshop, formation graphique, nu tuddati sax, montage PixelLab bii nii nga xam ne moom la yor. Am na ñu bari fi mu toll nii xamuñu sax PixelLab laa yor wala, parce que PixelLab bi bokkul ak PixelLab bi nga xam ne moom, parce que comme ça benn bi la quoi, mais comme ça pono yi nekk fii wala motif yi nga xam ne ñu ngi fii nii nekkut. Waaw, lii de maa ngi koy doog a seetlu moom. Lii ma def nii de maa ngi koy doog a seetlu ci kii bi, ci affiche bi. Set bii ma def dama see juum, parce que enregistré naa photo bi ba noppi, vidéo yi enregistré naa ko ba noppi, mais set bii nii moo xoolee vidéo def naa ko ba noppi, mais maa ngi koy jégalu quoi, yéen ñi nga xam ne yéen a koy suivre, ngeen bàyyi ko xel. Bu ko defee set boobu noonu mu def ci 10 bi, ci ginnaaw 10 bi, parce que 3 la 10 1999, mais damaa def 3 10 7 1999. Boo xoolee gis ngeen ko noonu, moo ngi noonu. Léegi loolu tamit ngeen bàyyi, mais faute la quoi, dama juum, nekkul ne comme ça lu ma tay la quoi. Gis nga léegi Touba Darou Khoudoss dañu daal def foofu noonu. Léegi fii la ñu def suñu numéro de téléphone. Ok, mu ngi noonu, numéro téléphone. Képp ko xam ne soxla nga ko, boo ñu contacter WhatsApp, affiche boo bëgg nga wax ñu ko lépp, ba ci ay tableau yoo xam ne da nga ko bëgg génne it, moo ngi noonu, boo ñëwee dinañ la ko génneel. Léegi moo ngi noonu, 76 120 60 93 ABDN Touba Taïf sur Fusion Information, pour seen de information. Gars yi, waaw, maa ngi jégalu ci loolu noonu nag, loolu noonu moo def noonu, gis ngeen ko noonu, set boobu noonu ngeen bàyyi ko xel quoi, parce que dama see juum. Mais affiche bi nag, diplôme bi nag tey moo ngi noonu, exemple tey gis nga ko noonu, yomb na nii rek la, nekkul ne dafay soxla ay écriture yu bari wala dafay xumb yenn xumb yoo xam ne tey ci nga jox diplôme bi sax, maanaam tey mooy nar a nekk di liir liir yu métti yi, dañ yëpp dafa bari, dafa bari quoi. Waaw, yii nii rek mu simple rek, affiche muy affiche, muy diplôme, muy logo yëpp daal, lu mu ci mënti doon, bu simple rek daal di rafet, mooy noonu. Léegi bu ko defee gars yi nekkoon ngeen daal di koy te nu tuddati ko te abonné ci site bi, ngeen di mën a jot yeneen vidéo yëpp nag. Ngeen ko noonu, macha Allah. Léegi nag foofu nañu dugal suñu benn rafetal rek, après enregistré suñu affiche. Mooy noonu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg tableau, ay logo, ay affiche yu rafet, ay affiche màggal, mbaptem, mariage, Waaw, ak lépp loo bëgg rek, boo ñu contacter ABDN TV, numéro téléphone baa ngi noonu. Boo gis boo duggee TikTok, Instagram, Facebook ba ci Telegram tamit mooy noonu. Numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf, ñu def 66 120 60 93. Touba Taïf Fouta zone de information ABDN moo ngi noonu. Kon gars yi, gis ngeen ko noonu, yomb na méttan. Application bi nag ñu bari ñu ma koy laaj, mais man dama ko mise à jour, dañ ko mise à jour woon fee rek as fee nu mu tudd sax, Play Store. Mais am na sama benn boy ma woon laaj sax fan yële jàll, mais bi ma ko expliqué, bu demee Play Store du ko mën a mise à jour moom tamit. Waaw daal, man xam nga nekkul ne dama ko mën a télécharger wala dara daal. Waaw, loolu même bu ma duggoon di ko pour télécharger ko sax, du ma ko gis. Moo ngi noonu gars yi. Kon gis ngeen enregistré nañ suñu affiche. Jaa ngeen jëf.